Moo tax masala bi woon démb ci wàllu may naa la sa baat ak xeetu fase yooyu nga xamante ni daanaka dañ ñëw fekk jurisprudence biñ fi ñi ëpp bàyyi woon moo doon may naa la sa baat daal ñetti fase la. Boo ko xasee boo wax jigéen rek c'est fini, may naa la sa baat. Nga indil ñu ci leeral yu am solo yoo xam ni bari na sax ñu ko partagé ak yow, bokk ko ak yow, waaye amuñu chance su mën a partagé, man cee indi ay leeral. Bari na sëy yoo xam ni sëñ Lamine am na ay mag ñu ko tas wala ay ñoo xam ni dañoo jàpp ni dégg nañ masala mi te mu bari lu leen ci réer. Sëy yooyu ñi ngi tas, yii ñi ngi nekk nii ñuy xaar comme ni nga ko waxee, te la ko tas mooy ñàkk a dégg may naa la sabaat mooy lan. Waaw, léegi nag loolu maanaam nekkul masala moo xam ne dañ koy wax nii rek mu daal di féete bor, parce que am na ñoo xam ne ba léegi dañ jàpp ne may naa la sabaat ñetti fase la. Te loolu nag il faut sëriñ bi xam naa ni bu Yàlla defee tuuti jot nga dikkaatal ñu ci, bu ko defee itamit ñu def ci ay jàngat comme niñ ko defee woon ci masala yi jàll rek, ci wàllu yi fi xewoon ci Kaolack defoon nañ ci ay jàngat yu yaatu, mais bii itamit dañ ci bëgg gën a def ay jàngat. Bu ko defee ñu def ko ci YouTube bi, def ko fépp, nit ñi partagé ko, ndax am na ñuy dund loolu ci wàllu fase rek, ñu ne la ñàkk nga sa jabar, nga dem diggante ba yàqu ba faaw, te fekk am na ci yoo xamante ni mënoon nañ koo defar te fekk moo koy defar, te ka ko tas moo déggul masala bi ba tax mu yóbbee leen coono boobu yëpp. Kon nag sëriñ bi xam naa ni loolu des na. Waaw, liñ naan njaw dese naw xambin, fokk daal bëgg nañ nga ñëwaat ci, bu ko defee laaj bu ñu war a laaj ñu laaj ko.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñu ngi leen nuyu leen ziyaare. Waaw, man de Seydina Omar Seye dama jaaxle bu yàgg ba tey, te loolu ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Maa ngi koy yóbbante sëriñ si, jàngalekatu fiq yeeg ustaas yeeg borom xel yi. Baatu may naa la sa baat, lu tax mu am benn baat boo xam ni ci wolof rek la am, ci wolof nga xam ni boo ko waxee mu nekk ñetti passé. Maanaam boo ko waxee ci pulaar, ñun xaal pulaar dañ naan mi rokki ma daani, mi rokki ma daani moom mi seer yi ma rek la, mi rokki ma daani mooy fase naa la. Bu dee ci ñun pulaar, boo nee sa jabar mi rokki ma daani daal, wala kaari mi rokki mu daane, mooy fase naa ko. Amul ñetti passé, amul benn passé képp lay doon. Boo ko waxee ci làkk boo ko mën a wax ci français, anglais, mais lu tax nag baat boobu boo ko traduire ci wolof rek mu nekk ñetti passé. Léegi may naa la sa baat, bu fekkee kenn bindu ko ci alquran, binduñu ko ci xadis, même buñ ko amul ci alquran ak xadis, na am ci téere boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo dégg alquran ak xadis. Mais baatu may naa la sa baat, miim ak yaa ak nuun alif laam, may naa la sa baat, sa baat, maanaam loolu amul fuñ ko bind ci alquran wala ci xadis wala ci téere fiq yi. Léegi bu fekkee binduñu ko ci ban baat ci alquran wala ci xadis wala ci téere fiq yi moom ngay jël mu tekki may naa la sa baat? Amul. Léegi nag baat bi nga xam ne si mooy baatu fiq bi nga xam ne si baatu fiq bi nga xam ne si moom lañ jëloon firee ko may naa la sa baat, mooy xabluki ala gharibiki. Parce que passé day nekk passé bu feeñ, bu nekk xaqiqa, passé dëgg-dëgg fase naa la, wala nga wax baat boo xam ni moom ngay dàkkentele passé mi. Arab dañ doo am lu ñuy wax kinaaya. Xabluki ala gharibiki mooy yow gileem buumu nos gi nga xam ne moom laa takkoon, fu ma la bëgg a jëme jëme la fa, buum googu léegi sànni naa ko ci sa joggare. Xam nga kon yow wane nga ni tàqalikoo nga ak gileem gi jeex na, tàqalikoo nga xabluki ala gharibiki, kooku am na lu muy firi. Léegi may naa la sa baat nag, même baat bi sax kenn xamul lu muy firi ci wolof. Omar Seye, may naa la sa baat mooy lan? Ban baat nga ko may? Ndax ban baat la ndaw si amoon ba nga jël ko mayaat ko ko? Amul. May naa la sa baat moom munta firi. Xoola, xablu ki mooy yow gileem sa buumu nos gi nga xam ni maa ko yore woon, fu ma bëgg a jëme jëme la fa, ala xaari bi ki léegi nag tàqalikoo nag sama loxo mi ngi ci sa digg gannaaw.
Gileem da ngay yore buum gi foo ko bëgg a jëme jëme ko, mais bu fekkente ni ràngal nga ko ci digg gannaaw mooy pare naa ci yow. Léegi loolu lañ daan kinaaya passé moom nag la ñuy wax ni baada zawji rek ñetti passé la. Léegi nag loolu nan nga ko mën a dégg ci may naa la sa baat? Munte nekk. Léegi nag dañoo wax ni bu fekkente ni dangaa fase jigéen passé moo xam ni da nga koo dàkkental, waaye dàkkental bi mën naa firi lii, mën naa firi leneen, mën naa firi tàqaliko, mën naa bañ a firi tàqaliko. Bu boobaa passé lañ koy jàppe, waaye benn passé lañ koy jàppe. Mais mënuñu mënta am benn baat boo xam ne ci wolof lañ koy wax, amul équivalence ci arab, amul équivalence ci alquran, amul ci hadis, amul lenn lu muy dendal, amul ci benn langue. Nga xam ni boo ko waxee baat bi, boo ko waxee ci wolof mu nekk ñetti passé, te boo ko waxee ci tukulóor du nekk ñetti passé, boo ko waxee ci français du nekk ñetti passé, boo ko waxee ci anglais du nekk ñetti passé. Léegi baat boobu mu nekk baat bu ñu wolofal, benn dañ ko waroon a bind mu nekk ab wolofal wala mu am lu muy traduire, parce que li gën a jege lu ñuy firee may naa la sa baat mooy xabluki ala xaaribiki, te xabluki ala xaaribiki amul lenn lu mu bokk ak may naa la sa baat. Xabluki yow gaw gileem sa buumu nos gi ma téye woon ala xaaribiki sànni naa ko ci sa joggare sa digg gannaaw, may naa la sa baat. Nag dafa am loo xam ne parce que passé pour mu nekk ñett, ci yii lay doon. Danga naan ndaw si fase naa la, ngeen tàqali ko, ñu defaraat daal ni benn ngoog, nga faseetu ko ñu defaraat ni ñaara ngoog, nga faseeti ko ñu defaraat ni ñetta ngoog. Boo ko alquran nag fa in tallaqaha fala taxillu lahu min baadu xatta tankixa zawjan xayrahu, parce que fase ko ñetti yoon. Wala boog nga yàkkamti ba boole ñetti fase yépp ci benn jataay, fase naa la, fase naa la, fase naa la. Maanaam yow ñetti fase yi, ñetti fase yépp nga boole ci benn baat. Kon yow dem beeg dellu si bi yow da nga koo dëgëral. Wala nga ni ko fase naa la ñetti yoon, maanaam bu fase naa la boo xam ni buñ ko defaraatee dama lay fasewaat, buñ ko defaraatee fase naa la. Loolu yëpp sax mën naa taxaw palaasu ñetti fase. Wala nga ni ko yow araam nga ma bis naka tey, kooku day taxaw palaasu ñetti fase parce que da nga ko araamal sa bopp. Waaye bu fe waaye bu ma buñ la boo gisee guro yéyal jublu ci passé, demal seen kër yëpp benn passé lay doon. Man li ma bëgg a xam mooy may naa la sa baat, ban baat lay tollool ci alquran, wala ban baat lay tollool ci hadis, wala ban baat lay tollool ci téere fiq yi. Loolu rek mooy sama problème. Bu fekkente ne am na buñ ko xaw nu rëlal mooy xablu ki ala xaaribiki. Yéen ñi jàng nag firi leen xablu ki ala xaaribiki, wala yéen ñi am dictionnaire dem leen baatu tradition boobu ngeen traduire ko ci français wala ci benn làkk. La ngeen fay gis mooy yow gileem sa buumu nos mi ngi ci sa digg gannaaw, mi ngi ci sa joggare. Kon may naa la sa baat, ku ci tas sëyu jàmbur ñetti passé na xam ni loolu njuumte la, njuumte la goo xam si lu ñu war a dabaatal la. Amaa nag bu fekkee boroom bam naan may naa la sa baat, lam ci jublu mooy xam na ni am na ñu ko firee ñetti passé, mu xam loolu, xam na ni Umar Sey may naa la sa baat ñetti passé la ko jàppe, loolu la xam, moo tax mu ni ndaw si may naa la sa baat. Kon bu boobaa may naa la sa baat bi daf ci jublu ñetti passé. Kon daal bu ñuy bëggee tënk wax ji, yow Seydina Umar Sey, képp ku ni jabaram may naa la sa baat te yow xamoo may naa la sa baat lu muy firi, te yow jubluwoo ci ñetti passé, dangaa bëgg a wax ni rek fase naa la, nga utiliser baatu may naa la sa baat képp. May na wala sax may naa la sa jàmm, may naa la sa jàmm, wala féexal naa la, wala yoratuma la, yooyu yëpp boo gisee ku la may gure yéyal, yooyu yëpp ay wax la. Bu boobaa feeg jublu ci ñetti passé, benn passé lay doon. Même ku la may gure yéyal boo ci jubloo ñetti passé, ñetti passé la. Demal seen kër, boo ci jubloo ñetti passé, ñetti passé la. May naa la sa baat, boo ci jubloo ñetti passé, passé la. Mais am na ñoo xam ne si xamuñu may naa la sa baat lu muy firi. Umar Sey, laajal koo dajeel rek nga ni ko may naa la sa baat mooy lan, danaa la mooy kuy fase jabaram, may naa la sa baat. Mais tey jii ku jànga ni ko xabluki ala xaaribiki lu muy firi, danaan la mooy yow gileem sa buumu nos Mi ngi ci sa joggale. Mu nekk maanaam mu leer, mais may naa la sa baat, loolu mooy lan? Leen dong la mën a firi passé. Comme passé la mën a firi nag, ñetti passé génnu ci, araam génnu ci, tàqali ko dàppit génnu ci. Xanaa dangaa wax loo baat boo xam ne mooy tegtale passé, bu boobaa benn passé lañ koy jàppe. Man daal bëgg naa képp ku ni may naa la sa baat ñetti passé la, na ma wax lan la tollool ci téere fiq yi, lu dul xabluki ala xaaribiki. Bu fekkee ne nga xabluki ala xaaribiki, tegal xabluki ala xaaribiki, nga teg may naa la sa baat, ndax dana am lenn luñ bokk. Ñun haal pulaar day mi rokkima daande mooy mi seerima, mi rokkimu daande mi seerimu. Fa may naa la sa baat daal ci ñun tukulóor, nga xam ne may naa la sa baat, nga xam ne baatu wolof bi lañ firi, buñ ko waxee ci tukulóor mooy benn passé lañ la fase. Waaw, léegi munta am benn baat boo xam ne si nag wolof la, ñu jël wolof la traduire ko ci haal pulaar, mu tekki ci wolof lu mu tekkiwul ci pulaar, maanaam mi am ci wolof mu amul. Man musuma dégg ci haal pulaar koo xam ne mi rokki ma daane nekk na ceer tati munta nekk. Lii daal kon nañ bàyyi sëy jàmbur yi ñuy tas. Affaire sëy dafa xaw doy waar. Te ba pare tim nañu sëgg ci téere yi di yër xam-xamu fiq. Xam naa ko jeex na, amul ci fiq. Alquran mokkal naa ko jeex na, amul. Bu la neexee nag bul tànn alquran nga xam ci looy jullee rek, waaye mokkal naa ko léegi jeex na, amul. Bu la neexee nga dem toppi beneen fànn, mais fiq moom amul xam naa ko jeex na. Waaw, amul xam naa ko jeex na. Bu fekkente ni dangay nag xam naa ko jeex na ba pare, masala mu nekk buñ la ko laajee boo ca xamul dara nga comédeel ko, fexe ba nit ñi ree. Loolu bu boobaa ëllëg yowmal xiyam masala mi nga tontu danga ko tontuwaat. La imam Malik am waxoon ci sëñ Abbas laa ko déggoon: wa man kaana yahwa an yura mutasaddiran wa yakrahu laa adri usibat maqaatilu. Dañ alkande weesuwul yow nga gaaral sa bopp rek ba pare di bañ xawma. Man de li tax ma ñeme tontu, man damaa ñeme xawma. Waaye képp koo xam ni dooni xawma war a ubbee ci diine. Waaw, lii daal lañ amoon luñ ci wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.